Jërëjëf soxna Yacine. Comme ni ko foofoon na waxee, fondamentalement dafa am lu tubaab tuddee jeu de la barbichette. Mooy fasante sikkim. Ci bras de fer yi mel nii dafay bëri ay rebondissement.
Fante siro fasante sikkim.
Waaw, du fa noonu lañu koy waxee. Xam nga, bon, tubaab jeu de la barbichette, c'est-à-dire que damay téye sa sikkim, nga téye sa mbos. Xam nga. Voilà, léegi donc dafay bëri ay rebondissement. Dañuy mel ni kuy juboo xuloowaat, nga xool dafay bëri ay rebondissement, ay péripéties, parce que li am mooy comme ni mu ko waxee, un premier ministre boo xam ne dafa mel ni dafa soxla dédoublement fonctionnel, nekk ni mu nekkee chef de parti, mu nekk chef ci lépp. Te kii chef suprême des armées, président du Conseil supérieur de la magistrature, nga xam ne ginnaaw Yàlla kenn mënu ko chef ci réew bi, mooy Bassirou Diomaye Faye. Léegi nag ci bë dama kilifa lañ quoi, moo tax mënu ma wax bëri bukki ak mbaam, dégg nga. Mais genre boobu la, Yacine, da ngay xool bi ci Conseil national ba do bi muy doog a kii sax, Ousmane Sonko fi mu doon taxaw di waxee: "Yow Diomaye, toogal ne ma gouverner." Bu ñu koy woowee sëñ ngunu, yaa ngi gis. Après da ngay gis ne am na ay genre réero. Ñu dem ba ci Conseil national bi, foofu na la gën a takkarnaase carrément. Foofu dafa indexé carrément Bassirou Diomaye Faye. Xam nga, ba fàttali ko boobu Diomaye dafa tukki woon. Bi Diomaye ñëwee, nga gis mu mel ni ku recadré waat, woote réconciliation nationale, parce que Ousmane waxu parti bi lay wax, comme ni ko foofa na waxee nii. Donc Bassir moom recentré wu ci loo xam ne mu jël un cadre non partisan, mooy jour bi recevoir les conclusions issues du dialogue national. Donc foofu mu marqué son autorité. Nga gis ci ëllëg sa Ousmane Sonko gunge ko waat aéroport. La veille woo na ministre yi ne léegi dañuy appliquer, dañuy jublu ci liggéey bi. Loolu mooy continuer ba nii tamit rek. Mu dem ba si yàgg ne jël naa congé. Barki démb rek da ngeen ko fàtte, balaa muy dem Abu Dhabi am na rencontre moo naan léegi dañuy doxal plan de redressement bi. Ci ëllëg sa mu dem Abu Dhabi. Lu xew la moo taxoon mu wàccaat? Moo tax bon, xam nga, comme li ñuy waxtaanee, ñoom njool nañ ba fi ñu koy waxtaanee, ñu dañoo gàtt ba suñu nopp eggu fa, dañ ciy tey toujours, parce que pour bañ def ay conclusions hâtives. Mais lépp ci mën a am. Tout est-il que daal bu fekkente ne nag waaye lu normal moo war a amaat Sénégal, ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que tey Sénégalais yi nu ñu sonnee, chômage bi, li taxoon ñu bëri yaakaar leen, donte andiwuñ fi xam-xam ñoom, li taxoon ñu bëri kon ne di yaakaar ba tey, malgré seen incompétence notoire, notable, notifiée, notariée, articulée à l'inculture incurable et au tâtonnement expérimental, muy làmb daj. Malgré tout ça nit ñi di am yaakaar, c'est parce que le mal est trop profond ci réew mi, Yacine, par rapport ak certains défis. Da ngay xool fi ñuy waxee nii, ñi ngi nekk ci affaire normalement jëm ci campagne arachidière. Baykat yi mënuñu xam sax njëgu gerte gi ñaata la. Ba am na tey su may sukkandikoo yenn yéenekaay ñuy commencé di ko jaay ci suuf. Tey wàllum l'hôpital bi, santé lu ñu sonnee, et cetera. Et bu ko fàtte, démb dama la ko waxoon fii, parce que boobu dama ko yëgoon, mais comme lu sérieux la, dama doon xaar ba mu officiel ñu doo ko wax. Mooy rebasing moo doon wax démb. Nee la boo yeewoo suba mardi ñu ne dañuy def rebasing, donc bu mu la bett. Xam nga tey lañ koy def. Donc démb wax nañ ko ne tey lañ koy def, parce que man effectivement am na ñu ma ko waxoon ne ñoom ñu ngi koy ruumandaat ci suuf. Léegi rebasing boobu, xam nga moom mooy lan? Mooy coowal dette cachée bi. Léegi Ousmane Sonko bu ñëwee aljuma, léegi dañ ci lett xalaat définitivement wala ñu firiñ ci, parce que bu ñu calculaté PIB bi gonflé ko ba moytul nag, mën na ñëw nañu bor bi wàññeeku na. Bor bi wàññeekuwul. Li ñu doon fay li ñuy continuer di fay ba pare, mën nañ ci def benn moment, grand moment de communication, comme si ñoom Macky Sall ñoo yokk bor bi, ñoom ñoo ko wàññi. Amul benn effort bu ñu def. Xam nga démb leeral nañ ko fii nii. Léegi donc tey la ñuy daje ci ndaje boobu. Mais enfin, comme ñu ngi def rebasing bi, xanaa on va en finir avec cette histoire de dette cachée. Léegi revenu caché la ñuy wax léegi, parce que rebasing mooy dafa am ay revenu yooyu yokk yoo daan am, waxoo ko. Léegi ñoom nañ déclarer revenu yëpp. Bu fekkee tey dañuy dugal pétrole bi ak gaz bi par exemple, parce que tous les 10 années dañ koy def quoi, rebasing boobu, opération boobu noonu, ñoom Macky Sall sax ñoom ñoo ko commencé woon. Léegi nañ ko leeral, xam nga, bu mu am revenu caché, nañ wax revenu yëpp, Sénégalais xam ko, ñu xam lan la alal réew mi toll. Bu ko defee nag après buñ ñëw nañu bor bi ñoom ñoo ko wàññi. Au contraire, situation bor bi ñoom ñoo ko aggravé, dégg nga. Léegi moo tax may la mën na am dañoo dugg ci nouvelle phase de communication, de normalisation. Après loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que Sénégalais yi leen fal 54 %, même ñu leen falu, bu ñu sañoon ñoom ñu réussir seen mission, parce que réew mi sonn na. Waa réew mois dafa pour lan pour.
Mais c'est oui. C'est même pas normal.
Non, mais bu ah oui mois.
Chaque mois la war a dem. Un mois bu ne dafa war a dem assemblée.
Non, mais bu ñëwee.
Oui.
Mais bu ñëwee li muy wax. Mais bu ñëwee li muy wax, lekkatu neen dina nax béy. Ñoom dañuy naxe rek. Bu fekkente ne ci biir mois yi mujj ñëwaat na assemblée, lan leen fay wax? Bu mujj da nga fàtte boobu la naan ay effacé xaw ma la ñu kii, ñun ñii toog nii di wax.
Parce que li ñuy wax mënu ko weddi, li mënu ko weddi rongoñu gaynde la. Xam nga li ñuy wax kenn mënu ko fomp, li ñuy wax rongoñu gaynde la, kenn ñëwee ko fomp parce que dañoo tële, mënuñu, ñi ngi yàq réew mi. Lu bëri ñu leen wax bi ñuy nekk opposition du dëgg, dañoo jaay Sénégalais ñu jënd jaan ci pax. Mais bu jàkkaarloo Sénégalais la ñuy wax, ay wax rek lañu mën wax, du feesal muus cool picc yi taxul ci tool bi ñor, lii kese la. Léegi bu ñëwaatee dañuy diggeewaat encore, mais moo tax ma ne bu ñu sàkk ay lay naan wàññi lañu bor beeg ay Macky Sall, ay dette cachée jeex na. Te revenu itam bu ñu caché benn revenu lañu wax seen alalu Sénégal nu mu toll, Sénégalais yi xam ko. Y a beaucoup foofu de manquements sur les questions de transparence, te boo xoolee même FMI loolu la pointé. On nous cache beaucoup d'informations même sur la situation de la dette. Il doit y avoir un document qui établit cela de manière très formelle, de but en blanc, mu jeex. Loolu lépp nag duñ ko def quoi. Xam nga moo tax ma ne bu ñu fa eggee daal nañu wax ñun fii lañ fekk réew mi ci Macky Sall, amatu leen lay jekku lay rafet jëfin moom moo ko gën nga ne ci 20 mois ñun lii lañ def. Mais xaaruñ nag ngeen ñëwaat maa ngi effacé Thierno Diop ak ay xama kan ak ay Massamba ak ay Mademba, jub leen ci liggéey bi quoi, mu jeex, loolu la ngeen di xaar.
Man dama jàpp ne peut-être comme ñu war a mën a xaar dara ci Ousmane Sonko ci jàkkaarloom googee député yi, man li ma ciy xaar bariwul, parce que waxoon naa ko fi, sachez le naturel, il revient toujours au galop.
Oui.
Ousmane Sonko bi ñu xam te nëbbatuwul moom, ñu xam ne kii mooy Ousmane Sonko, bu taxawee foofu, man gëm naa ne na mu daan def la daan defaat, attaqué opposition bi, andi yenn kàddu yu teg ko ci ñenn ñi.
Non, cette fois cette fois-ci gëm naa ne dina soppeeku.
daal di pare non Waaw, ba tey.
Non, cette fois
loolu mooy sama bu dee waaw may ma rek.
Xam nga waa léegi.
Bi muy def Terra meeting am bi, waxoon na ni que après Terra bi. Après Terra bi affaire yu bëri dina changer, dina gën a neex sax. Est-ce que du loolu moo tax? Est-ce que du loolu moo tax tey jii loolu la bëgg a leeral fële ci assemblée?
Slogan bi nu mu war a soppeekoo mooy.
Lan moo nar a neex?
Avant la rencontre avec Diomaye, pendant la rencontre avec Diomaye et après la rencontre avec Diomaye.
Waa léegi ci la ñuy amee confirmation bi. Dama bëgg a wax ne même bu ñëwee tey jii andi beneen Sonko bu bees, Sonko bu wax nànk, dal nànk, wax ci yittey askan wi, wax ci réew mi. Dama ba leen bëgg wax ne même bu andee Sonko boobu it du yàgg.
Bukki tàkkusaan la, Mambay li wax dëgg bukki tàkkusaan la.
Parce que Dañu dëgmal ay échéance quoi.
Mais nag il faut il faut l'encourager quand même.
Te yooyu yëpp D'accord naa, yàlla na ma njuy. Yàlla na ma njuy.
Mën na la njuy ah.
Yàlla na ma njuy te loolu laay ñaan.
Mën nañu njuy sax ñu bëree bëri.
Parce que dañu sonn ci profit benn. Donc ñun wax fa dëgg, yàlla na ma njuy, yàlla na andi Sonko bi nga xam ne ñun moom la ñu bëgg. Xam naa moom ay nit ñu naan suñu yoon nekku ci li nga bëgg, mais ñun bi ñu bëgg mooy koo xam ne dina bàyyi xel yittey askan wi. Te man nag gis nga rencontre boobu, li ma ne man xaaruma ci moom lu bari. Xam nga si ñan laa xaar? Ci député yi. Li fi xew ci diggante bi mooy bari na te askan wi di xaar ñu andi si ay tontu. J'espère que ñoom bu mo ñoom Abdou Mbow, surtout du côté de l'opposition, parce que xam naa ña fa nekk ne, parce que député Thioro Mbacké xaw ma du wax lu nga xam ne nii peut-être intéressé na askan wa, parce que moo ko waxal boppam. Donc ñi nga xam ne ñoo fa nekk nañ ko interpeller ci li nga xam ne askan wi bëgg nañ ci am ay réponses, te bari na fi. Ay coow yu bari jaar na fi démb rek. Tribune yéene kaay mi ngi revenir un peu ci 8 milliards yi.
Inondation yi.
7,5 milliards yi nga xam ne xaw ma Touba ñu ngi koy xaar, xaw ma ban dëkk. Ah, lu bari jaar na fi. Ah, plan de redressement fu ñu ci toll? Diaspora bond bi ñaata la ñu encaissé? Ak xaalis bi nan la jaar, nan la duggee? Coowal ma jambal jambal ji ak tuuma yi nga xam ne rëy na lool. Bu amee député bu ko fi soulevé, mais nañ ñu tontu. Mais bëgguma ñu toog foofu mu naan ñi naan kaan yaa baax, yaa gën, yaa rafet, yaay borom doole, yow la ñuy xaar 2029. Ñun loolu intéressé wu ñu. Dañ bëgg buñ fa demee, buñ fa génnee, ñu xam ne kat am nañ benn Ousmane Sonko bu bees boo xam ne cette fois-ci premier ministre bi nga xam ne moom la Diomaye soxla ngir ñu suqali réew mi, boobu la ñu gis te boobu la ñu am. Man sama xalaat bu gàtt laay wax de, donte nag comme ni ma ko waxee woon au début rek, gëw ma mu bett ma daal.
Maam nag mën na laa bett.
Amiin.
Fi mu nekk.
Amiin, yàlla na ma bett. Amiin, loolu laa bëgg, yàlla na ma bett.
Sénégalais yi sax nag la.
Yàlla na ma bett.
Non, xam nga Yacine, rapidement rek ci histoire, maa ngi ko fi wax benn jour, bras de fer yi nii lay mel, moo koy wax diggante Mamadou Dia ak Senghor nii la woon. Dañuy dem ba si yàgg juboo waat ci suuf, y a beaucoup de médiation ba finalement après li am am. Diggante Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade, xam nga nii la woon. Ba toujours yii nii noonu lay mel quoi. Mais comme ni ma la ko waxee rek encore, bu fekkatee daal Sénégal dañoo sonn ci politique depuis 1960 ba tey, ñu nekk ci yii nii, bu fekkatee dañoo ñëw daal pour jublu ci liggéey bi, ñu dalal leen ak jàmm rek, après ñu jublu si. Et tenant compte de préoccupation yi ngeen kii nii.
Ah waaw. Jot na de, jublu ci liggéey bi jot na de.
Waaw, ngeen continuer.
Voilà, très bien.
La vie continue.
Waaw.
Jublu ci liggéey bi jot na de.
soppi Nekk ni Sénégalais loolu.
Parce que 20 mois moom, wax fa dëgg neex yàlla, boo ko tàddee ci am réew, xam nga noo koy dabaate.
Dina baax.
Mais nag ci kaw loolu, il faut ngeen soppi seen ministre.
Étude de projet bu dëgër sax boo ko defee gëw ma doo teg
Il faut que ñu soppi la.
Ah oui, il faut changer le gouvernement.
première pierre.
Ñu remaniement, ñu remaniement.
Non, moom
Mais
Bu bees.
Non, moom
Même moom bu nekkee ci poste ba.
urgence la. Urgence la.
Nañu soppi ñi nekk ci biir gouvernement, parce que mënuñu loolu, moom mooy dëgg.
Premier ministre da ngay manager rek, mais urgence la nga am ay techno. Instant bi soxla ñu ay premier ministre politique, ay ministre politique boobu, autant pour moi. Et ay borom xam-xam ci secteur bu nekk ñu avancé.
Technocrate,
Te ministre yi ñu gis nii, ministre yi ñu gis lan lañ fi nekk?
Gouvernement d'union nationale.
Ay ministres yoo xam ne am nañu jot, ñeme dàggasante, nekk ci réseaux sociaux yi, ku wax ñu tontu la, te tontu bi ñuy tontu yëpp politique la. Mais soxla ñu loolu, ay borom xam-xam la ñu soxla, te borom xam-xam yaa ngi ci réew mi.